Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum yéen mbokku internautes yi, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baal àq, di leen baal wax. Ma am benn jàngat bu ndaw bu ma def ci fan yi mujj, diggante démb ak tey de. Fàtte de xaju fi, metti woon na lool. Waa Pastef lu ne giiñ nañ leen ko ci réew mi, ñu wéet ci seen xeex lool. Ousmane Sonko dem na ba taxaw fii di Kër Massar ne kilifa diine yi, maa ngi leen di ñaan njekk ak teraanga, gis leen yomb ma, waaye bu ma sañoon ngeen may ma ma ñëw, ma ragg sama der, ma wax, défendre sama bopp, waxtaan ak yéen, wax leen sama yéene ci réew mi. Mais boobu ay nit ñoo xam ne seen yéene mësta rafet ci réew mi, seen intérêt bopp rek moo leen tax a jóg. Dem nañu ci këru yenn diine yi, yàq fa deru Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ba jaratuñ fa dara. Loolu moom mooy dëgg. Waaye nag Yàlla suñu borom mooy ndaanaan, Yàlla suñu borom moo juste, moom rek mooy buur. Paluk Bassirou Diomaye Faye ci bopp réew mi, képp kuy nit Yàlla may la xel ngay xalaat te mënoo ci def jàngat rek xam lan la Yàlla bëgg a wax waa Sénégal foofu, ah, dina doy waar. Président Bassirou Diomaye Faye nag daw na jëwam, ndax da ngeen di gis ni mu taxawee ci këru diine yi, nuyoo yu rafet yëm fa nuyoo ak kàddu yu rafet yëm fa yëkkati. Loolu li muy firndeel mooy gor ñu bari yàq nañu seen der te mënuñu am benn occasion pour setal seen der. Moo lay wan ne nit ki boo ko xamul rek bul ko juger. Quand on juge, on ne comprend pas, et quand on ne comprend pas, on ne peut pas juger. Kon réew mi war nañu xoolaat suñu bopp, xoolaat lu bari. Tarixa yi ñi ko jiite, nit ñi yaakaar leen. Man murit laa, Sëriñ Mountakha dalal na ma, waxtaan naa ak moom, murit laa, foofu laa bokk. Mais ñu xoolaat ñi jege sëriñ si, war nañu leen xoolaat. Ñii di xelal sëriñ si, war nañu leen xoolaat. Ñi nekk bëkk néegu sëriñ si, war nañ leen xoolaat. Sénégal mag ñu baax ñoo ko sanc. Sëriñ Touba dara yóbbu ko Gabon lu dul fen ak caaxaan, falsifier tampon ak signature ak fen ak caaxaan moo yóbbu Sëriñ Bamba Gabon. Bu loolu weesoo, am na ñoo xam ne ci administration bi déjà dàq nañu leen. Demuñu Walfadjri, demuñu TFM, demuñu Sud FM, demuñu, dàq nañ leen. Te ñoom sax dàq bañ leen dàq, wax nañu ne bëgguñu mu siw ndax dañu nekkoon ay emploi fictif. Dàq nañu leen. Loolu benn la. Ñaar, ñi nga xam ne ñoo luubal alalu réew mi, am na ci ñoo xam ne ñi ngi ut ay buntu, ñenn ñi yegg nañ, ñenn ñi yeggaguñu, pour dem seeti ji kii di premier ministre Ousmane Sonko, waxtaan ak moom ci njëkk ak ci teraanga, ndax ñooñu Ousmane Sonko daf leen jàpp la main dans le sac, jàpp bu leer nañ. Par Ousmane Sonko dafa ay ci jàpp sàcc ak enquête ak xam xaalis buñ ko laaxee nu muy ñëwee. Ñooñu nag feskee nañ waxtaan, mais dañu teg condition, mooy bu ñu joxee li ñu sàccoon ci askan bi, nañ leen suturaal ba nit du dégg seen tur ci revue de presse. Loolu it mel na ni président Ousmane Sonko bañul loolu, ndax Ousmane Sonko ku am ngor la, ku am sutura la ci doomu aadama, ku am ngor la, ku am kóllëre la, ndax dem nga mu dem prison Cap Manuel ajuma seeti prisonniers yi, wane na la ne Ousmane Sonko nit ku am ngor la, ku am kóllëre la. Loolu it dañu ko rafetlu. Gannaaw ñoom nangu nañu delloo xaalis bi ci njëkk ak ci teraanga, loolu it duñu ko ñaawlu. Beneen bi mooy France bi nekk fii Sénégal. Ousmane Sonko nag daf ñu jaay projet bi, ñu jënd ko jënd bu cher. Bëgg nañu base français yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi, hectares yi tubaab yi yore fii ci biir réew mi, mu nekk ay militaire, na ko nguuru Sénégal nangu nu mu gënee gaaw, ñu delloo ko askanu Sénégal, parce que amuñu problème ak le peuple bi nga xam ne ñooy dund France. Tubaab yi mën nañ ko ne di ñëw di jëflante, di tëdd ci hôtel yi, di noos, di dem, loolu amul problème. Loolu ñett mooy man xaaruma benn yoon président Bassirou Diomaye Faye dem France di jébbalu ci président Emmanuel Macron. Loolu xaaruma ko. La ma waxoon laay waxaat: président Macron moo war a def lu mu mësul defal benn président, wan Afrique, wan waa àdduna bi de bu mu jaam di dog na, mu taal avion ñëw fii jébbalu si. War nañ dem ba yegg foo xam ne da ngay Wër Ndakaaru di gis ab tubaab bu yor potam di yalwaan. Waxin la dégg-dégg, maanaam affaire bi dafa war a changer. Par Afrique bu tëjee ay robinet, Sénégal tëj ay robinet, Burkina tëj ay robinet, Mali et cetera, France dootul am lu mu dunde. Te loolu mooy dëgg. Ñun puissance lañ, force lañ. Rupture boobu nag la ñuy xaar son excellence Bassirou Diomaye Faye, par ñoom ñoo ko waxoon, nañ ko jëfee. Nañu base tubaab yi nañ fi jóge, nañu dàq tubaab yi, ñu bàyyi ñu ak suñu réew comme ni Burkina Faso def. Loolu nag ñi ngi leen ciy xaar bu baax a baax a baax a baax. Mooy ak premier ak mbedd yi nekk Ndakaaru yépp nañ ko tuddee maam Alaaji Malick, Serigne Touba, Limaamu Laay, Cheikh Anta Diop, tudde ko jàmbaar, héros yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi. Doo leen dem France ba gis fa tur bu ñu tuddee ab Cheikh Anta Diop wala Serigne Touba wala nangam. Nañu xoos rue yi nekk Ndakaaru yépp. Loolu ci rupture bi la, xoos lépp ba wane ne tubaab bi jeexal na fii Afrique. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous ci yeneen chronique. Commentaire yi maa ngi koy xaar.